This is LTR TV and Radio Services. I'm Marinjai, your presenter. Tonight's program, we have Aada ak Cosaan with Jibu Ngom.
Asalaamaaleykum mbokki déglukat yu tedd yi, ñu ngi leen a gërëm, di leen sant, di leen ndokkeel ci suñ programme bi nga xam ne ñu ngi ko saxewoo di def àllarba bu ne fii ci Lamawut TV and Radio Station. Ñun waa Lamawut TV and Radio Station ñu ngi leen a ndokkeel, di leen wax ne Merry Christmas and Happy New Year ci suñ brothers and sisters yi nga xam ne ñoom ñooy suñ mbokki chrétiens yi. Parce que li ma bëgg a wax ci gàttal ci loolu bala ma dugg ci programme bi mooy ñun réewi Gambia day, Yàlla sagal nañu, Yàlla suturaal nañu, Yàlla boole nañu ba nga xam ne jullit yi ak chrétiens yi dañ nekk ndey ak baay. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko ñu jàppante, xam ne innamal muminina ixwatun la Yàlla wax. Kon mumin yépp benn lañ ca Yàlla, ñu jàppante, di xoolante bët bu rafet, du xam ne ñun ñoo bokk, ñoo bokk réew, bokk Yàlla, te mbokk lañ. Kon suñ mbokki chrétiens yi ñu ngi leen a wax ne Merry Christmas and Happy New Year and many more to come. Gannaaw bu loolu weesoo nag, dinañ ñëw ci suñ programme bi nga xam ne alarba bi passé ñu ngi ci nekkoon, tuddee ko waxtaani kër gi. Waxtaani kër gi nag, comme niñ ko waxee rek ci gàttal, dafa rëy. Ci xayma mu ngi mel ni géej, tànq jeexalu ko. Dañuy wax rek di ko daggat saa su ne, di isi pàcca yoo xam ne ni yu bari la te bokkuñu façon. Alarba bi passé ñu ngi ñëwoon di waxtaan ci nit ki ak ñamu bokkal, waaye tey dinañ leen isil waajur yi. Li tax ñu bugg a waxtaanee waajur yi ci kër gi mooy waajur yi dañ leen war a bàyyi xel te xam ne Yàlla ci boppam, ci suma xam-xam bu gàtt, moo wax ne wal walidayni ihsaanan. Kon waajur, gannaaw Yàlla ak yonent bi, amul dara lu ko gën a foor ci jur gi. Waaye nag dina am koo xam ne tey dinañ ko teg fi nga xam ne foofu la war a tegu, muy yaay. Yaay dafa nekk loo xam ne kenn ku nekk benn yaay nga am, te yaay bi dal di jur ñépp, ñooñu yépp bokk. Te si suma xam-xam bu gàtta, boroom xam-xam yi dinañ daan wax ne taayimi yonent bi dafa am benn waay ju ñëwoon ne dafa am alal gu bari, bugga ko séddaale diggante ndey ak baay. Mu ne ko: "Waaye yonent bi," mu ne ko, sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko, "Naka laa koy séddaale?" Mu ne ko: "Dangay konte benn jox yaay, konte ñaar jox yaay, konte ñetta jox yaay, nga door a jox baay benn. Nga konte waat benn jox yaay, konte waat ñaar jox yaay, konte waat ñett jox yaay, nga door a joxaat baay benn." Kon mu ngi mel ni yaay ñetti xaaj la am balaa baay di am benn. Lii nag nii laa ko déggee ci waare. Kon yaay luñ war a bàyyi xel la, luñ war a sagal la, luñ war a ndamal la, luñ war a siggil la ci askan wi. Li tax ma wax loolu mooy su baay amul, yaay du mun a am, waaye lépp luy yëngu ci àddina rek yaay moo la jur. Te liggéeyi ndey doom, loolu dëgg la, waaye it doom it yaay ja liggéey na bay bugg a dee, doom ja yàqa liggéeyi ndeyam. Lu tax ma ne doom ja yàqa liggéeyi ndeyam? Doom ja Yàlla mun naa def mu nekk nit koo xam ne nii nit ku ñàkk jom la, Te jom du nit moo koy def ci nit, nit ki moo koy faggul boppam. Ñu ne jom ndey jikko ci ki la yar ci boo ko déggalee. Kon li tax ma wax loolu mooy sa yaay sax mun naa liggéey de, comme ni yaay yépp liggéeyee, yow nga juddu dal di yàq sa liggéey yaay. Kon li may ñaax suma mbokki góor ñi ak suma mbokki jigéen ñi, ñi nga xam ne ñooy doom, kon ñuy góor-góorlu fas suñ jom di sagal ki nga xam ne mooy yaay. Parce que dinaa dee dégg ci waxtaankat yi, mag ñu baax ñi, ñu ne doom day bu baaxee ñépp a koy jur, waaye bu bonee ñu ne ndey ji rek mooy boroomi doom ja. Kon buñ góorgóorloo sagal yaay, kon ñépp dinañu mën a jur yaay dal di siggi ca askan wam bokk. Parce que suma mbokki jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy, ñoom mus nañoo xam li nga xam ne yaay daj na ko, ngeen baal ma àq ci wax jooju. Mus ngeen a jur doom te xam ni ëmba doom méttee, 9 weer, fukkeel ba ngay laaj sa bakken. Kon yéen ñi nga xam ne loolu mus ngeen cee jaar, xam ngeen méttit war na mu mel. Kon loolu rek, ëmba 9 weer, fukkeel ba ngay laaj sa bakken, loolu rek doy na liggéey yaay. Kon dama ne yaay ak loo ko defal ci àddina, warut a tax nga won ko ne yaay danga ko war a yàpp wala dafa war a wax sax ngay wax di jëmale ci kawam. Te lépp loo xam ne mus naa koy wax mu nekk loo xam ne métti na suma yaay, maa ngi koy jéggalu, di ko jéggalu te di ko jéggalu, di ko jéggal lépp lu ma mës a def it, muy nekk loo xam ne yëg naa ko suma xol te mu may métti. Li tax tey may wax ak wax wax ji nga xam ne mooy dem ci suñu yaay yi, mooy yaay yi sonn nañ, yaay yi sonn nañ lool. Parce que amoon na jamono boo xam ne ñun suñ kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yu góor yi, dañ nekkoon nit ñoo xam ne ay niti bañkat lañ woon, nit ñu naqari deret lañ, nit ñu am principles lañ. Te suñu yaay yi toog nañ fa, muñ fa, ba am ñu fa. Kon ñun it lépp lu ñuy def war nañ coo yekk góorgóorlu ba nga xam ne dinañ mun a teral suñu yaay yooyee. Nit ki nag dina defal yaayam ba foog ne fey na ko, fekk nag ndeysaan jotagu ko sax ci lu em ni bon bona pour parce que ndey kenn mënu ko fay. Kon gaay yi, am na benn waxtaan boo xam ne mus naa koo dégg ci benn boroom xam-xam. Mu ne dafa am waajoo xam ne dafa doyoon waar lool ca taay mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waa ji jaaxal leen lool. Turam nag dama bañ a juum, moo tax bugguma ko wax, parce que duma boroom xam-xam te duma xaafisul Qur'an. Waaye ci ni ma déggee waxtaan wi, noonu laa koy mun a nettalee. Ñu ne waa ju doy waar joojee dafa sonnaloon ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne yonent bi jaaxle lool, te laaj Yàlla, ne ko: "Moo Yàlla, kii dey naka nga ñoo muccalee ci moom?" Yàlla yónni Jibril ne ko: "Waxal yonent bi ne li ko iir." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Léegi tey mu jógee fi." Ndeke waaju doy waar jooju dey Am na fu mu tegoon yaayam, am na màggal gu màggaloon ndeyam ba nga xam ne looloo nekkoon kiiraangeem. Te dafa bon ba diine Islaam xam ne dafa bon. Kon yaay, doo ko tegee fi nga ko war a teg, Yàlla aar la fam la war a aaree. Télévision bi nag muy Lamawu TV and Radio, ñëwuma fi rek pour wax suma waxtaani bopp, déedéet. Waaye xam nga nit ki, boo buggee waxtaan loo xam ni danga ko bugg a teg fi dëgg a nekk, foog nga wax li nga xam ne moo la wóor. Moo tax nag may joxe misaal bi ci li nga xam ne loolu laa dégg wala loolu laa expérience man ci suma bopp. Ba moo tax léegi-léeg, ngeen baal ma ax, may jël exemple yi nga xam ne xëj na maa ngi koy jëlee ci man, wala di wax di jéggalu, parce que ñun ñëpp ay doomi aadama lañ. Su fekkee ne li nga bugg a wax nit ñi ak ni nga leen bugg a jubbantee, wala ak ni nga bugg a gaay yeewu wala yaroo ko, yow it danga ci boole sa bopp ci yedda gi. Parce que man it nit ku doy waar laa comme nit ñi rek. Kon man it duma ci génnee suma bopp, ci laa. Looloo tax nag man it may wax di jéggalu noonu ci suma waajur bu jigéen, di suma yaay, di suma xarit. Ma xeeb lépp nag loo xam ne defal naa ko ko ci àddina, di jéggalu lépp loo xam ne def naa ko ci li ko naxari, lu ma yëg ak lu ma yëgul. Kon gaay yi, mbokk yi, ñeñ leen góorgóorlu ci yaay ak baay. Waaye soo gisee nag tey ma beral yaay loxo, yaay dafa sonn lool. Te da ngay gis sax suñ jamono yi léegi yi, di nga dem nga am sa jabar, am ak moom ay njaboot, njaboot gi dem ba bugg a jéggi dayo, xëj na njaboot gi nekk njaboot gu xala sakkan kaar, macha Allah. Yàlla def seytaane ñëw dugg sa digganteeg jigéen jooju, sëy bi dal di tas. Du ko defee yenn góor yi nag nga xam ne dañ mel ni Jibu Ngom, dañuy paak yaay ja boole kook njaboot ga mu dem. Ñenn ñi nag doy waar lool, boole mer gi nga xam ne moom nga mere yaayi xale yi, dal di mere xale yi tam teg ci te defuñ la dara. Nga fàtte leen, dëddu leen, baa ndonde leen, doo leen leyal, doo leen wodd, doo leen yëg, doo leen tudd, doo leen taas. Ba xale yooya mag ba tekki, fekk suñ feebaree yaay la ñuy gis, fekk suñ xiifaan yaay la ñuy gis, fekk buñ jooyee yaay la ñuy gis. Ñu toog tey nag ba tekki, baay ñëw di yoloos yoloos yi, naan ñii maa leen jur, te buñ ma njëriñut duñ am barke. Te baay kat ni moo xalaatee xale yooyu bañ màggee, mënoon na leen koo xalaat bañ tuutee nga xam ne amuñ njëriñ. Parce que tool day, su fekkoon àdduna tool la, nit ñi yépp isi seen njiyeef yi, yow nga isi lu baax jël ci, ji ci sa tool bi, foog naa ne booy góob lu baax rek ngay góob. Waaye boo jëlee lu bon ji ci sa tool bi, booy góob it lu bon ngaa góob. Su fekkee ne yow kon Yàlla nga la jagleel njaboot yooyu noonu, nga isi leen ci àdduna, mu mel ni kon yow yaa ngi ji loolu. Soo jiyee sa tool nag, su fekkee ne da nga bugg mu baax, foog naa ne dangay dem di Di béy ñax ñi, di defar tool ba, di seet ndax ñax mi lekkut li nga xam ne moom nga ji, wala golo yi yàquñ sa tool bi, ba nga xam ne naataange dina ñëw ci sa tool boobee. Mooy njaboot. Kon jigéen ñi tey, maa ngi leen a wax ne gàcce ngalaama, di leen wax ne jërëjën jëf. Liggéey gu rafet gi ngeen a def ci njaboot gi dey, moo tax tey ñun njaboot gi ñu toll fi ñu toll nii. Su fekkee ne Olof Njaay lim doon wax mu yàgg ci askan wi, te lu yàgg dëgg la, ñu ne liggéey ndey añub doom. Kon tey ku añee loo xam ne dafa naxari, foog naa ne képp koo xam ne añee na loo xam ne dafa neex, war ngaa gërëm say waajur bu jigéen. Parce que ñu ne liggéey ndey doom, ne ndey doom. Kon suñu yaay yi, ñu ngi leen a gërëm, di leen sant, di leen ñaanal yaakaar bi ngeen ñu yaakaar, yéen suñ kilifa yooyu, yal na bu Yàlla tas booba yaakaar ci kàttani Yàlla ak yonenteem bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba. Mbooloo mi, li ma bugg a wax ci yaay sax tey, xëj na su ma ko buggee guddal, xëj na dinaa dem ba suma xol fees, parce que bugga rek bañ a wone cofeel gu bari goo xam ne ni maa ngi ko am ci suma waajur bu jigéen. Te xam naa ne yéen mbokki déglukat yu tedd yi toog, yéen a ma ëppa cofeel ci suñ yaay. Li tax loolu tey, jamono ji tey, soo gisee ca réewi Afrika sax, soo ko seetloo ci suma xam-xam bu gàtta, jigéen ñi ñoo yore Afrique. Parce que su ma ko seetloo ci njàggu yi, waxtu woowu day dañ daan jël jigéen ñi, bàyyi leen ci kër gi, jël xale yu góor yi di leen dugal école. Waaye tey dem nañ ba nga xam ne da ngay dugal sa doom bu jigéen ci school bi, dugal sa doom bu góor ci school bi, doom bu góor bi dem ba nga xam ne dafay tollu waxambaane, mu ne xattit bañ jànga, ne moom du dem. Doom ju jigéen ja mooy continuer ba jàngaam ba jeex, mu am liggéey, di liggéey, yore kër ga, kale moom nekk ku doy waar. Xëj na mu dem jàngi ouvrier, wala mu dem jàngi leneen ak leneen ak leneen. Waaye nag soo ko seetloo ci li ëpp ci suñu askan wi fi mu nekk nii, soo demee ci bureau yi, jigéen ña nga faa gën a fekk. Soo demee ci banque yi, jigéen ña nga faa gën a fekk. Soo demee ci lopitaan yi sax, jigéen ña nga faa gën a fekk. Kon góor ñi, maa ngi jéggalu nag, parce que góor ay suñ kilifa, góor ay suñ baay, waaye jigéen ñi maa ngi leen a wax gàcce ngaalaama. Fekk tey nag jigéen ñaa aye, te ku aye wal sa moomee. Kon jigéen ñi foog ñu beral leen loxo, xëj na beneen yoon dinañ ñëw ci kilifa yi nga xam ne ñooy suñ baay. Waaye man dama bugga suma yaay ci suma xol, ba bugga jaawaale nobel ak mbugeel. Te foog naa ne am na ñu toog foofu di ma déglu wala toog foofu di ma seetaan, ñoo ma gën a bugga seen yaay yi, wala ñoo ma gën a xam li may waxtaanee. Te waxtaan wi moom, lépp loo xam ne rek ñu ngi ko fiy wax te nit di ko mettitlu rek, ñu ngi ciy jéggalu. Te di wax ne tam Lamin Marong mi nga xam ne moom mooy borom yëf yi, Parce que suma baay daan na wax naan yëngu-yëngu boo gis la ko yëngal moo ko ëpp doole. Soo gisee tey ma mun a toog fii di wax wax ji, moom mi nga xam ne mooy Lamin Marong, du doomi Gambia, dem école, jàng jàngaam, dugal ci xaalis bu bari, jël waxtoom at yu bari di ko jànga. Kon ñu ngi gërëm yaayam mi nga xam ne moo ko meñña, mu ñëw fii ci àdduna. Moo liggéey loolu tey ba ñun ñu toog di ko jëriñoo. Kon yaa booy, ñu ngi laa wax jërëjëf, abaraka yaa booy. Baadiŋ Mandinkoolu, ŋa miŋ fo Suruwaa kaŋo saayiŋ, n lafita domandiŋ ŋa murundi Mandinka kaŋo la. N ko niŋ i ye a je bii, n siita jaŋ ka ɲiŋ diyaamoo noo, i ko yiroo foɲoo miŋ ye a jiijaa, wo le ye semboo soto, a tambita wo yiroo la. Niŋ i ye a je nte be siiriŋ jaŋ, Lamawut aniŋ Tele TV, Lamawut TV and Radio Station jaŋ, muŋ ne ye a saabu? Lamin Marong miŋ ye a loŋ ko Gambiya diŋo le mu a ti, a la dookuu kendoo miŋ ye a loŋ ko a baamaa le ye a dookuu a faamaa la suwo kono. A la wo baamaa la duwaa le jaabita, wo le ye a tinna Lamin ye ɲiŋ bee noo. Aduŋ m be a tentu la, m be a jayi la, m be a fo la ko Lamin Marong Gambiya diŋo le mu a ti, Lamin abaraka. Ate le ye a noo nte ma de, nte maŋ a noo a ye. Ate le taata karambuŋo to, a siita faŋo ye, a ye a la kodoo taa, a ye a dundi jee. Ɲiŋ bagaasoolu bee miŋ be studio to jaŋ, ate a faŋ faŋ baa le taa mu, ate le ye a la kodoo bondi, a ye a dundi jee. Fo nte naata bii ka ɲiŋ noo, ka sii ɲiŋ televisionoo to ka a fo. M be a fo la Lamin baamaa ye ko abaraka m baa. Mbokki déglukat yu tedd yi, bu ma jógee ci Lamin Marong, dinaa delluwaat rek ci suñu yaay yi. Li ma doon wax noonu ci Lamin, dama ko doon gërëm, di gërëm yaayam, moom mi nga xam ne lii yëpp soo gisee tey ñu egg ci, moom moo ñu meññal Lamin. Te liggéey ndey añub doom. Moo tax ma ne koy yaa booy jërëjëf. Ngi gërëm di la sant. Li may wax nag ci yaay benn tey rek, mooy yaay du tuuti. Yaay du ñaaw ba nga rus a wax ne kii mooy suma yaay. Parce que li ma mun a wax ci gàttal rek mooy nit ku nekk mun ngaa tànna lu bari ci àdduna ba mu des fa ngay juddu ak ka lay jur. Kon yaay kenn mënu koo tànnal boppam ku dut Yàlla borom kun fa yakun yaa sil jalaali wal ikraam. Kon képp koo xam ne nii am nga yaay ak melokaana bu mu wala mën a melokaana, war nga koo jox cër bi nga xam ne moom la ko Yàlla cëralee. Mu gàtta, mu gudda, mu ñuul, mu ñaaw, mu am, amul, mu wér, mu wéradi, yépp yow jox ko cër bi nga xam ne moom la ko Yàlla cëral, muy cëri waajur. Kon suma mbokki déglukat yu tedd yi, bu leen fàtte ne yéen a ngi déglu Lamawut TV and Radio Station fii ci Norway, ci Oslo. Te ñun waa Lamawut TV ak Radio Station ñu ngi leen a ndokkeel Di leen wax Merry Christmas and Happy New Year in advance. Di ko wax suñ mbokki chrétien yi. Di leen wax ne ñu ngi jéggalu te di leen jéggal, te Yàlla nañu Yàlla boole jéggal ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Comme fi mu nekk nii nag, suñu waxtu wi gàtt na lool, te tey ñu ngi ñëwoon ci suñu yaay yi. Kon mbooloo mi, loolu laa leen mun a bàyyee tey ci àllarba bi tey. Ngeen xam ne seen doom, seen xarit, ñi seen doomi ndey, ñi seen doomi baay, Jibu Ngom moo leen fi toogal ci programme bi ñuy tuddee Aada ak Cosaan. Aada ak cosaan nag, nit ki loo déggadi déggadi, war ngaa xam ne nit ku ñuul cosaanam mooy tiitarum. Kon nit ki boo gëmee sa bopp, dangay jàpp sa aada, jàpp sa cosaan, xam ne loolu rek mooy sa identification all over the world. Mbokk yi nag, xëj na wax nag neexul, te xëj na suñ kilifa yi ñu ngi toog foofu di dégg suñ wax ji, waaye fépp fuñ ci juumee rek ñu ngi ciy jéggalu. Di gërëm suñ mbokki déglukat yi it, ñi nga xam ne buñ jógee ci studio bi dañ day oo di ñu gërëm. Loolu daf ñuy yokk cawarte, ñu yokk góorgóorlu. Ñun nag ñu ngi leen a wax ne man Jibu Ngom day mënuma, damay jéem. Waaye dafa am suma benn yaay boo xam ne tey mu ngi fii ci Norway, dama dee waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom lu yàgga. Te mag ñi soo gisee ñu war di waxtaan ak ñoom, du yëfi sax goog, dañuy tànq. Soo demee ca ndaala, su amut poti ndaal, doo fa buggee tànqa, dina métti ak yow. Soo kon mag ñi nag, ñi nga xam ne ndaal lañ, duñ bàyyi ndox mi foofu, nañ tànqa ndax ñu mun a jëriñoo loolu. Li ñuy tànqa mooy li nga xam ne xam nañ ko ñoom mag ñi, wala fekkee nañ ko, ñu xamal ñu ko balañ fee jógee. Suma yaay ju baax jooju dey, mu ne ma: "Jibu Ngom." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Jéem tële gàcce nekku ca." Te muy dëggit. Mu ne ma: "Jéem tële, Ngom." Ma ne ko: "Naam yaaboy." Mu ne ma: "Gàcce nekku ca." Kon ñun nag askan wi ñu ngi leen a wax ne ñun waa Lamawut TV and Radio Station, yéen lañ fi nekkal, te ñu ngi jéem luñ mun pour isi waxtaan wi aada ak cosaan, di xelalante. Te képp koo xam ne tam am nga loo xalaat, nga xam ne mun nga ñoo oo ci téléphone, nga call Lamin Marong, du ko defee yokka ñu xalaat, ñu mun koo wax fii ci suñ programme si. Duñ em rek ci di wax, parce que xale lañ, liñ xam bariwut. Waaye ci kanam tuuti, xëj na ñu ngi nekk ci waxtu sedda, duñ mun a ekkati ay mag isi leen fii ci studio bi, dafay métti. Waaye ci kanam tuuti, nga xam ne naaj bi door dina tànga, dinañ fi invité ay kilifa, du ko defee ñoom it ñu bokk ci wax ji, mun a wax balañ fay jógee, incha Allah. Wala ñu fekk leen ba seen kër yi, dal di leen fay jël, waxtaan ak ñoom. Loolu it dinañ ko jéem ca kanam, incha Allah. Te di sàkku ñaan ci yéen kilifa yi nga xam ne yéen ak ñuy déglu, ak jigéen ñi ak góor ñi yépp, xeebuñ benn ñaan. Ñuy sàkku ñaan ci yéen, ngeen ñuy ñaanal ndax affaire bi dox, àdduna dégg ñu. Te di leen ci tegal, di leen ñaanal lépp lu waay bugg ci àddina, yal na ko ko Yàlla defal ci dee lu baax la. Te Gambia di suñ réew, yal na fa Yàlla saxal jàmm, yal na fa Yàlla saxal jàmm, yal na fa Yàlla saxal jàmm, ñuy dégg jàmm te di ko fa gis.
Ci dooley laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Wasalaam.